Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci li nga xam ne mooy suñu seen YouTube Diobass TV. Di leen wax ne rek dem leen abonné ci seen YouTube Diobass TV, dara du leen ump ci lu jëm ci wàllu information ci biir réew mi ak li wër réew mi. Yoo ngi noonu, benn accident bu metti bi am li nga xam ne mooy ba li nga xam ne mooy 9 waxtu jotee ci guddi foofu ca li nga xam ne mooy Bagdad, ci arrêt bi jàkkaarloog boulangerie bu Bagdad. Accident bu metti nag moo fa am diggante benn camion Prado bi nga xam ne moo nekkoon TH 14 22 F, moo mbëkk benn xale bu jigéen bu yéegoon ci moto Jakarta ci li nga xam ne mooy yoon bi jëm yoonu Tassette. Xale bu jigéen bi nag dafa mujjee gaañu ci saasi ci li nga xam ne mooy sapeur pompier jël si na ko, yóbbu ko hôpital régional di morgue hôpital régional bu Ahmadou Sakhir Ndiéguène. Li ci gën a doy waar nag mooy xale bu jigéen bi ba léegi identifié guñ ko, xamuñu kan mooy ay mbokkam, xamuñu safooru Jakarta bi daw na dem. Kon ñu li nga xam ne mooy gendarmerie bu Noto moo def constat bi foofu ca Darou Salaam, ci li nga xam ne mooy en face boulangerie bi. Mu nekk accident bu metti bu metti boo xam ne am na foofu ba benn nit ñàkk ci bakkanam. Kon mbokk yi, di wax rek ngeen ndaw ndànk, dal ndànk, tey moytu lii di yoon bi. Di wax ne rek bu leen fàtte abonné ci Diobass TV, moom mi nga xam ne moo leen di yëgal, di leen di.